Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dara doxatul ci diggante njabootuk Serigne Abdou Khadre Mbacke ak kii di médecin chef district sanitaire bu Touba, docteur Ndeye Maguette Diop. Ana luñ koy tuumaal? Serigne Sidi Abdou Khadre Mbacke mi yor kàddu njaboot gi nee na docteur Ndeye Maguette Diop dafa bëgg jël ay dogal yu tegul ci benn yoon. Bokk na ci ne dina fi jëlee par la force ICP bu Sura El Hadj Tidiane Thiam ci lu teguwul ci benn yoon.
Parce que ndaw suñuy wax Maguette Diop, fan yi mu jekke-jekke rek defu kayitam waaye ne dafay jëlee caan yi ca jang mi nga xam ne mooy médecin chef bi, nee na yëgu ko. Sëñ Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoon yëpp jox na ko ndigal, te ndigal loolee mel na ne gàntu na ko, nee na da ko fi jëlee far force. Léegi nag na am courage ñëw jële ko fi. Ceebi ji mi ceebi kii bii ñun nañu jël si ko, ku mu fi bëgg teg bu teg ko fi.
Infirmier chef de poste bu Sura El Hadj Tidiane Thiam, nekkit secrétaire général sous section bu SUTSAS, wéetul ci xeex bi. Ay naataango mi nekkee ci Touba nee nañu tey lañ ko gën a jàppal tànk, te dañoo fas yéene jaamaarloo ak docteur Ndeye Maguette ba mu saf sàpp, ndax nii mu ko fi bëgg a jëlee jaarul te teguwul ci benn yoon.
Ñu liggéeyee ba weer bi dee, li nga xam ne dañ ko war a xaatim jox ko ci këyit, 3 weer a ngi nii ñu téye ko. Mu mel na réew mi amul ay kilifa yu fi nekk pour ñëw àtte ñu.
Sëriñ Amsatu Mbàkke Abdul Ahad jiite Xuddaamul Xaddim teewoon ci ndaje mi, moom nee na li mu bëgg moo di docteur Ndeye Maguette abal leen dëkk bi.
Lii jékkul, jaaduwul, rafetul, te sëñ Moustapha ku sàmm la, ku maandu la, ndax lii mu def nii bëgg a dimbale taalibe yi ak bëgg a dimbale dëkkandoo yi moo tax mu def. Ku fa am indi say bang bang nag, buñ ko mënta mun dana ko yàlla.
Askanu Sura, gannaaw ba ñu ñaawloo doxalinu docteur Ndeye Maguette jëmale ko ci seen sëriñ, teg nañ ci di ko tëkku.
Ceebi jooju sëriñ bi wax ne da ko jël si nag, na ko jël si. Bu boobaa fi la ñuy fekk. Bu ñëwee danañ ko wax ni ñuy laajee ceeb bi ak ni ñu koy joxee.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.